Diw la ak yaayu diw. Xam nga bee passé ba mu amee tef nañu fii, man damay taf yooyu amul sutura. Boo nekkee sa caga bopp nag, yaa moom sa bopp, demal nga caga. Loolu du ma la taf parce que yaa moom sa bopp.
Dégg naa dëgg.
Boo nekkee ab caga nga taxaw ci territoire di jaay sa bopp, loolu tu es libre, duma la fi taf, sama yoon nekkul ci yow. Mais bu ma gisee ku jigéen nekk jeeg, am jabar, am jëkkër, am ay doom, mais mu ubbi fenn benn kër, dajale ay xale jigéen ñëwoon ne dañ bëgg nekk ay jànq, mu jël xale jigéen yooyu jox leen ay téléphone, ay nit di si woote, mu naan 20 000 la 25 000. Ñooñu bu ñu ñëwee tëdd ak xale jigéen yooyu si journée bi, xale jigéen ñi dañuy tëdd ëpp 15 yoon. Tëdd bu ne 20 000, 15 000. Yow semaine bi nga ñëw nga jox leen ay 50 000 ak 60 000. Xale bu jigéen bi dafa jooy. Nee na non, nee non, mais laisse tomber. Dakar mu ngi yàqu. Dakar mu ngi yàqu, xiif bi fa nekk, coono bi fa nekk. Ku bëgg a cagatu ji moom sa problème la, yaa moom sa aala yaay, luy métti si yow lay jóge wax dëgg fa Yàlla.
Coono bépp coono te day gën a metti.
Mais lu bon Mooy nit bu taxaw jël ay doomu jàmbur di leen cagatu. Loolu c'est puni par la loi, dañ koy tere. Mooy xaw ma exonérisme, xaw ma nan am na nañ koy tuddee suñu pap.
Professionnel, professionnel.
Déedéet, pour professionnel am na nu mu tudd, dina am ko commentaire léegi.
Procotos xaw ma naka.
Déedéet, pronex xaw ma lan, am na nu ko tubaab bi di tuddee.
Procosocoto.
Commentaire leen di caga su sew si, commentaire leen wax la ma nu mu tudd. Proxénète. Proxénète.
Proxénète.
Am na caga bu tuuti bu bind proxénète.
Proxénète mooy ku yor ay caga di leen jaay.
Xale bu jigéen bi dafa jooy ba wadd, sama téléphone bi yëpp daf ko jooy.
Xale yi
Le temps après am na tamit koo xamante ni dañ ko soode, xaw ma Tëngéej la xew, xaw ma fan, yónnee nañ ma. Koo xam ne benn xale bu jigéen la, xaw ma dañ ko woo seen kër, mu ñëw foofu ñu soode ko. Ki ko soode ki dafa daw, dañ ko soode ba mu ngi hôpital. Am na ku ma yónnee sax vidéo yi, mais daf ko supprimé. Ma ne ko man doo ma jox preuve ngay jox, mu ne famille bi, mu ne garaawul. Mais am na keneen ku ma contacté waat léegi, nee na famille bi waxul dëgg, mu ngi nii yónnee ma vidéo yi. Mu ngi nii yónnee ma ay waat encore yeneen vidéo. Fu mu ne nii maa ngi lijjanti loolu, après ñu ñëw ñu teg ko fi, ñu xool ku ko soode ki parce que dafa daw. Bu ngeen ko gisee Tamba wala Thiès wala leneen, xam leen ne dafa lakk doomu jàmbur ba mu ngi diggante dund ak dee. Léegi nag gars yi rek ma lijjanti cas bi suuf, après maa ngi ñëw.
Yàlla baax na. Man fi mu nekk nii maa ngi am lu ma doy sëkk ak barke, parce que comme fi mu ne damaa gàdduwaat couronne d'or bi. Ñëpp a ngi woote fi mu nekk oode yi. Tabarfakàlla macha allah, sango ne biram jigéen. Comme première saison bi dëbb naa ko ba mokk, léegi ñu ngi ci deuxième saison parfum yi. Képp ku bëgg a ooda rek dugalal sa ooda. Képp ku bëgg a ooda ci parfum yi dugalal sa ooda, ndax dëbb naa dëkk bi ba mokk, tabarfakàlla macha allah. Réew mi moom wàcc naa ko ba zéro. Waaw, réew mi moom wàcc naa ko ba zéro macha allah. Maa leen ne woon posé leen ooda yi, jëlatuma ooda fi mu nekk nag ooda seen message yi, waaye duggaguma seen WhatsApp tontu leen. Xam nga boo yónnee xaalis, boo capturé day ñëw. Zel bi wan na ma ni yónnee ngeen ma xaalis, mais dinaa leen tontu incha allah, parce que message yi may tontu dafa bari trop trop, te ci suuf laay commencé jëm ci kaw. Waaye dinaa ñëw ci yéen, dama bëgg seen xel dal. Damay bañ ngeen ne mbaaye de yónnee naa la sama xaalis tey ci suba waaye tontu woo ma. Yéen ñëpp laay tontu. Man moom tontu message moom ci business, nee naa la sama téléphone bii duma ci waxtaan mbaaye noo def, mbaaye sama fans nga, mbaaye yaa may daaneel, mbaaye yaay sama xarit. Téléphone bi xam nga lan laa ciy tontu? Pape Mbaye dama am ngénte, wala dama am takk, wala dama am céet, wala parfum laa bëgg a jënd, wala or. C'est que yéen bañ ngeen ko ba da ngeen yónnee jënd. Numéro yi yëgle ak numéro yi jënd or ak numéro yi jënd parfum dama leen xàmmee, bokkut ak numéro yi ambiance ak yi mbaboor. Yéen na seen xel dal, dinaa leen tontu yéen ñëpp bu soobee suñu borom. Parfum yi nag $100 lay jar. Dama ne woon damay yokk prix bi waaye yokkuma ko. Dama ne woon damay yokk prix bi ndax boo indee 650 biteel nga jaay ko ci ñetti fan. Ñetti fan nga jaay 650 biteel, tabaar fakàlla macha allah, war ngaa mën a yokk sa prix parce que natt nga sa bopp ba xam ne nit ñi bëgg nañ ko. Waaye man duma def noonu. Man même bu dee or bi sax, bu or bi yokkoo duma yokk samay prix. Kon parfum bi duma ko yokk, $100 yi laa koy boole yemale ko ci tabaar fakàlla macha allah. Lenn laay yokk muy dose bi. Dose bi laay yokk. Xet gu neex gi nit ñi di coow, ñëpp di yónnee ay vidéo, ñëpp di def ay audio naan ma mbaaye xet gi, xet gi, xet gi. Damay yokk xet gi mu gën a foor, gën a neex.
Saa ngoone biram jigéen, li ma benn xale bu jigéen wax léegi, mu ne ma Pape Mbaye, ma ne quoi, mu ne ma parfum jigéen ñi neex na trop de, waaye góor ñi danga leen beral loxo. Lii de la ma wax nag fi mu ne xale yu góor yi, te man jubóowu ma ak góor ñi, waaye nee na ma daal góor ñi da nga leen beral loxo, ndax xale bu jigéen bi ñaar la jënd, benn pour jëkkër ji, benn pour moom, waaye nee na ma góor ñi dama leen beral loxo. Fi mu ne nag looloy sama problème actuellement nii, xaw ma lan la xam, mi ngi nii anamu.
Allo Pape, ça va?
Ah lii.
Def.
Bëgg na bii, bëggul bii, luy problème bi?
Ah, fi mu ne dégg naa fi mu ne caga ji de, caga ji dañ leen fay le impôt, te dégg naa landing sava nekk sombel fay ne sombel nee nañ nañu fay.
Xëy la moo tax ñu téye seen sër yi. C'est que yow nit ñi dañuy sëre, yow ngay ambiance. Man naa xaaral baa ma teg seen micro bàyyi la nga ambiance.
Ah, ambiance ma de.
Te parfum bi ma la doon wax ne la nga may macc nga bañ. Xoolal sama basa ngi nii, sama gor daa demoon màkk indil na ma. Barki yonent bi bandi woo sax mais aka neex. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Aka neex, aka neex, aka neex.
Jëlal sa lumière.
Ah, man ba ma amee lumière yàgg na ma la laa borom
Dañ lay jox sa lumière.
xale Cees kaay benn dëkk ñaari gaar gis aéroport waaw.
Kaay nag mox la. Gis nga gis nga gis nga laa baroon affaire cagatu yi dina gën a bari ci dëkk bi. Laa baroon dëkk bi dafa metti.
Mam Kumba ngi noonu di la nuyu, sa jigéen borom M7 Faramareen.
Maam Kumba mu baax mi, laa baroon dëkk bi dafa metti de.
Non, yëngu na, yëngu na, mais man
Yow nit ñi di ñaanaatu ay 1000 francs ki 2000 lañu lay ñaan. Démb bi Kaliphone fayee laay fam bi démb la.
loolu nag kaay gis nga loolu nag mbaaye ça n'a rien à voir ak dëkk bu doxul. Gis nga sénégalais yi da cee bëri ñoo xamante ne nii à part blague dañu ñàkk jom, dañu bëgg lu yomb, dañu bëgg facilité. Au lieu ñu dem toggi seen xata xarandelle gi, dem toggi seen xutu xata yi, dem liggéeyi, mais dañuy toog ci kaw nit ñi, wéer seen lépp ci kaw nit ñi. Man de démb reeru ma, bu ma amul 1000 francs bu ma reere. Te yow connexion bi da nga koy jënd à 1000 francs pour nga mën a connecté, pour nga mën a ñaan 1000 francs. Te yow ordonnance bi ngay ñaan pour sa doom da ngay jënd sa connexion, yor sa téléphone bu baax comme li la kay wax démb, ban téléphone nga yor? Nga man Samsung laa yor, Oppo laa yor rek, Apple laa yor. Xale jigéen ñoo war dem liggéeyi, dañu bëgg lu yomb, dañu bëgg facilité, dañu bëgg wéeru ci kaw nit ñi, bëgg nañu luxe, bëgg nañu sañse, bëgg nañu ku tëgg soirée ñu dem, bëgg nañu daal bu bees ñu génne ci, te nangunoo liggéey. Boo bëggul liggéey nag te bëgg sañse, bëgg daal bu rafet, bëgg takk ci or yi, bëgg takk xeeñ ci parfum yi Pambaay di jaay, te liggéeyoo, da ngay dem nga jaay yàpp. Lii rek moo fi am. Bu ñu
Waa léegi nag Maria Sine may sa bige, dëgg la de, li nga wax dëgg la, waaye problème bi mooy xale yi ñu ci bari bëgg nañoo liggéey mais amuñu opportunité nag.
waaw.
Xam nga bërki démb man bi joojo gëlow ubbee këram gi, bi ma ko seetaanee man ci laa ne man bàyyi naa xas waa Afrique ci ñàkk a jom, parce que xale yi jigéen yi nga gis ñu ñëw ñoom ñëpp yor seeni kay ñëw di wut si lu ñu liggéey, nga xam ne ñii bañuñu liggéey, dañoo amul opportunité. Xam nga ne ku jigee ba Tamba ñëw bëggee jawaay pour salaire 30 000 wala 50 000, xam nga ne kooku bu gisoon lu mu liggéey Tamba du ñëw. Côté boobu foofu tamit dara nga fa de.
Est-ce que xale yi Tamba lañu jógee?
Léegi nag léegi nag léegi nag.
Gis nga la nekk Dakar ci population, la nekk ci population Dakar gi, la ca nekk ci ay xale kenn xamul nu mu toll. Ñu demoon ca jaaykat boobu di jaay parfum ci Maison Rose boobu joojo, genn wàll gépp Sénégal lañ dëkk, Dakar lañ dëkk, jógewul ay Tamba ak ay Kaolack. Ni waxante dëgg nag mbaaye, bu dëgg jotee nañ ko wax. Xale yi nañu dem wuti ay liggéey, jéem a liggéey. Restaurant yaa ngi fi.
Am na ñu ci ñàkk jom nag. Xola kaay ma wax la, kaay ma wax la.
Am na ñu ubbi ay, gis nga léegi Sénégal dañu ubbi ay machine, ay kii, ay magasin def fa ay machine à laver, dem di fóot di passé ñu lay fay.
Gis nga gis nga gis nga chéri d'amour, gis nga Maria Sine may sa bigi chéri d'amour, am na ñu ci ñàkk jom ñoo xam ne sottee tekkee leen ñorul ak sotti, ñoom dina bëgg lu yomb, mais am na ñoo xam ne moom dañoo am jom joo xam ne mais amuñu opportunité.
Voilà.
Parce que da ngay xool man gis nga saa boo gisee man at mu jot ma dem Afrique, su ma demee Afrique damay gën a sant Yàlla, apprécier li ma Yàlla may. Parce que su ma demee Afrique damay mën a xam ne man ndakate Yàlla am na lu ma wërsëgal. Parce que boo nekkee Amérique wala nga nekk bitim réew, yow da ngay xool di gis ni yow amoo dara, parce que da ngay gis ñu la ëppale nga xeeb li nga am. Mais yow soo demee ba Afrique nga gis sa moroomu góor bu toll ni yow, ngeen maase jamono maase ak mu sol dàll yoo xam ne dafa dox ba talon bi jeex, ñii yenu ay chargeur, ñii yenu bant def ci ay lunette ba mu fees dellu topp ci naaj bu tàng bi. Te man Mercedes laa yor di ko dawal, Mercedes 27 millions, climatisé ko ba mu fees te ba mu sedd guy, diggante sama chambre hôtel ak Mercedes bi tàngaay boobu rek antanu ma ko. Diggante boobu pour génn ci néeg bi sama appartement hôtel, tali bi di dàqanteeg mbedd mi, di dàqanteeg oto yi, ndax musuwaaru Kleenex bu saafa 1000 francs Ñii di ja, man damay gis sax ba gis ku teg plateau biti cola di ko jaay.
Li ci ëpp góor ñi la. Li ci jigéen laa de.
Góor ñi Da ngay xool, da ngay, mais tamit jigéen ñi tamit da ngay gis jigéen joo Mais di nga gis jigéen boo xam ne kaay mox la nag, baron, jigéen ñi tamit kaay ma jigéen baron, kaay mox la léegi, baron, kaay ma ñamal la jigéen ñi, kaay ma ñamal Kaay ma ñamal la ci jigéen ñi, Mariasine may sa bigge Lati Diop dégeen Dama ne Lati Diop dégeen mbaay, Lati Diop dégeen mbaay, kaay ma ñamal la ci jigéen ñi.
Gis nga li tubaab dañuy ñuy liggéey de, man loolu laa baron dafa soxor fekk sànn. mbaay nangoo liggéey. Yonent Yàlla mu xaral parce que dama ko Loolu neex Waly Ballago Seck ak Mame.
Jigéen ñi. Déglu ma, faramaareen bi, kaay ma la ma ñamal la ci jigéen ñi. Xam nga góor ñi sax am nañu ay verre yu jar 1000 francs ki nangam. Jigéen ñi banaana bi ñuy yor day ñuul ba mel nii taatu këriñ. Mais ñàkk espoir moo tax ñu yor banaana bi di ko jaay ak mandarine. Man am na xale bu jigéen boo xam ne dafa mel ni dañ ko naan day ñëw fi, del ñëw fii pour fi ñuy raxasee oto. Moo ko fekkee ci raxasukaay oto bi, lu mu yoroon ci mandarine dama koy jënd. Xale bu jigéen bi day taxaw di jooy, de mujj gi day jékki-jékki ñëw naan leen ndax kii ñëw nag te soxlawu ma ko, mais dama koy yërëma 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 yërëm boo xam ne da nga koy gis suru vax la ñuy def xartumu Lagos. Musóoru, non.
Ak ay carax, xool, déggoo li ma la wax, gisoo boo
Baron Afrique, baron, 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 Mariasine, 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 Afrique metti na, Afrique metti na, nañ leen yërëm. Afrique moom ku leen yërëmul, Afrique dañu jar na yi metti na.
Yàlla baax na. Waaw, léegi maa ngi leen si journaux yi.
Lu xewati?
Jëkkër Mia Guissé bi dafa génnati.
Ay, ku ma jox sama lumière laay bañ. Lu mu def?
Ci boppam moo dem ci page Facebook am. Xam nga man la plupart nag damay dem Facebook di lire.
Fa lay xoyom xoyomee nag Facebook.
Ma gis Facebook am publier na il a 10 heures de temps les comptes personnels am. Mu bind: fi ma toll nii moom sama muñukaay jeex na. Bis bu ma defee li ma waaj a def, bu ma kenn wax waroo ko woon def. Waxoon naa leen ngeen bàyyi ma ma kuul. Il y a des gens qui ont menti sur moi et depuis on me demande toujours de me taire. On m'insulte, on m'appelle, on m'invente, on invente des histoires et je devrais rester silencieux pour ne pas faire de bruit. Mais soyons honnêtes. Si je reste calme, ce n'est pas par peur. C'est par respect pour ma fille et pour ma paix intérieure. Mais am na ay limites. Nee na ce qui me choque le plus, ce sont pas les mensonges, c'est le silence lâche de ceux qui voient l'injustice et qui ne disent rien. Foofu Mia Guissé lay wax. Ceux qui savent la vérité, mais qui préfèrent tourner la tête pour ne pas perdre leur petit avantage. Foofu Mia Guissé lay wax. Nee na et parlons clairement. L'un des premiers derrière tout ça, c'est affiché, il a utilisé mon nom pour se faire sa propre promo. Foofu Mia Guissé lay wax. Pour attirer l'attention sur lui. Et évidemment, derrière lui, il y en a d'autres toujours là pour ajouter du poisson toujours dans l'ombre. On me dit souvent, tourne la page, avance. Mais comment tu veux tourner la page quand c'est la page elle-même qui te suit partout? Foofu Mia Guissé lay wax. La page me suit quand je sors manger. Maanaam Mia Guissé moo ko teg bët. La page me suit quand je fais mes activités. La page me suit dans mes boîtes vocales. La page me suit dans mes messages juste pour m'insulter. Te du kenn si yéen ku nangu ñu teg la benn si li ñu may teg sama kaw. J'ai quitté mon pays. J'ai laissé mon travail. J'ai changé d'environnement. J'ai fait tout ça justement pour tourner la page, pour protéger ma fille et ma dignité. Mais cette page-là refuse d'être tournée. Elle me poursuit. Elle de mooy Mia Guissé ba léegi. Elle insiste. Elle frappe à ma porte. Même quand je cherche la paix. Alors, aujourd'hui, je veux arracher cette page-là.
Déchiré enfin finir une bonne fois pour toutes par la haine.
Ah,
Parce que ñi ma sekkal amuñu rusukaay. Xaalis jaral na leen lu nekk.
Ay ay ay.
Mais parce que j'ai droit, moi aussi, à la tranquillité, au respect et la vérité. Et pour ceux qui continuent à se cacher derrière des faux comptes, votre anonymat n'efface pas votre lâcheté. Ce n'est pas moi que vous attaquez, c'est votre problème, propre conscience. Nee na nag, je parlerai quand je veux. Danaa wax saa yu ma bëggee. Où je veux, et je dirai la vérité, même si cela brûle. Ceux qui mentent pour exister, je demande un procès public, une émission ouverte où tout se dit. On pose tout sur la table. Message, audio, vidéo, on montre tout devant tout le monde. Comme ça lépp jeex, ñu mën a nekk ci jàmm. Chacun verra qui a menti, qui a manipulé, qui s'est caché et qui disait la vérité depuis premier jour. Léegi nag, jëkkëru Mia Guissé mi tudd Maabo moo Page Facebook am.
Procès public quoi.
Waaw, moom daal maanaam ci xol bi.
Procès public la bëgg nee na.
Bu ko waxul Xaru.
Am jàmm. Dina ko wax de.
Waaw, nee na foog mu wax.
Dina ko wax.
Day passé ba frère Mia Guissé génnee def émission, tuumaal ko ni doomu Mia Guissé fekkoon na papa ji ak beneen jigéen ci kaw lal. Dafa bindoon ci post Facebook am ne suba jox naa leen rendez-vous, ma leeral lépp.
Mag ñi
Am ñu ko ñaan mu bàyyi mu sedd. Mais une semaine la def ba 2 semaines, mais waa ji daal foog mu wax. Waaw, mu ne nii mer na. Am ñu doon wax ne que nañ ko wax ci olof, yéen ñi ko laaj ci olof. Maanaam jëkkëru Mia Guissé bi di Maabo, page Facebook am a ngi nii, foofu laa liiree, liiruma feneen balaa ñu naan kali ku ko bind kiiwul. Page am Facebook am foofu la bind. Nee na Mia Guissé dinaa jàkkaarloog moom. Dinaa won Sénégalais yi que nekkul ci dëgg, moom moo nekk ci dëgg. Nee na sonn na, dee na, damm na, taay na ci coono biñ ko teg. Gëmloo ay Sénégalais ay fen ba tax Sénégalais yi bëri ay mere. Te Yàlla sunu borom xam na ne dëgg bi buñ ko waxee loxo daj gémmiñ. Nee na daal fu mu toll nii Sénégalais yi bés bu ne ñu ngi koy naan noppil, noppil, noppil. Boobu ba léegi nag mu ngi xool ci doomam moo tax mu noppi, mais fu mu toll nii sës na, wax daal moo ko dese te dina wax. Te bañu si sax ba ñu dem tribunal ñu àtte mbir mi devant tout le monde, ñëpp ñëw toog, ñëpp ñëw déglu. Génnee audio jotee audio dina génn, bu génnee vidéo jotee vidéo dina génn. Wax daal bu jotee dinañu wax ba ku dund jour boobu daal di nga xamante ni dégg nga loolu. Nee na daal incha allahu rabbi nit ñi poussé nañ ko, mënatul noppi. Mën na nekk tey wala suba wala gannaaw suba, mais fu mu toll nii daal xejootul pour denc lu nekk ci biir xolam bi. Faaw mu génn, bu dee émission la sax faaw mu def émission bi. Fu mu toll nii daal beneen saison ubbi na ci diggante Maabo ak Mia Guissé. Lii tey si suba la ko bind bala tey si.
Waa léegi moom moo bind lii yëpp kali kii mën na bind Rédaction.
lii wax nay bal de.
Man nag li may wax waxuma ko pour moom de, ndax dégg naa Atlanta la dëkk te man taluma dajeeg moom di xeex, gis naa ko ponkal la. Damay bañ dajeeg moom ci mbeddu Atlanta yi may jaay sama parfum yi mu may dóor di toj sama biteelu parfum yi may perte. Waaye waxuma ak moom, bu ko kenn moomale wax ji. Man li may conseil léegi yéen xale yu góor yi, bu leen di gaaw a fase seen jabar yi. Jigéen dafa bari avenir, te avenir bi ci jigéen doo ko xam, ndax jigéen Yàlla dafa làq ci moom lu bari. Tey dangay nekk ak jigéen nga xeeb ko, minimiser ko, tuutal ko, doyadal ko, bien vrai que yow yaa ko takk, Am loo ko jàppalee, am loo ko defar, nga xëy xeeb ko, bàyyi ko mu dem, mu dem defaru ji, Yàlla jàppale ko, mu génn mel nu raw na mu meloon ba nga koy takk. Nga amee obsession toog di ko xalaat naan kii maa ko defal nangam, kii fii laa jaar ak moom, kii fii laa jaar ak moom, duma nangu keneen jëfandikoo ko. Day tax yow doo am jàmm te moom it doo ko may jàmm, parce que ñàkk bi ngay ñàkk am jàmm mooy yow da ngay jël ne kii tànk détruire ma ko ndax maa ko defar, duma am jàmm. Te boo jógee pour détruire ko te moom destruction jotul, da ngay indi sa bopp problème. Man lii ma gis nag, waxuma waa ji de, bu kenn taf sama photo, taf sa photo naan mbaaye nee na damay bañ mu dajeeg man ci mbeddu Atlanta yi di ma dóor. Te waaje ku ko xool xam ne dafa baax, jantal la ak sikkim bu rafet bu am maanaa beeg tuñ yu xonq yi. Jantal mi yaa delluwaatal nga sëy ak sa jëkkër ji dalaa nopp. Waaye man li ma gis mooy waa ji dafa doyalul ci xale bu jigéen bi. Te xale bu jigéen bi nag, wax fa dëgg Yàlla, dafa gën a jongama. Xale bu jigéen bi, dama seetaan benn vidéo, te defe naa mooy vidéo bi muy sëy ak waa ji, teg glacière yu ndaw yooyu def ci kaldu. Booba mi ngi mel ni soqkatu dugub. Wax fa dëgg Yàlla, biñ toggee ci place bi, mi ngi mel ni soqkatu dugub. Kooku bu la ñaanoon baat, mën nga ko fase ba fase yaayam ak papaam, fase ay mbokkam, fase waa kër ga, ndax booba defaruwul. Waaye xale bu jigéen bi, ba ma ko gisee Gàmbi bët ak bët ca xewu Faatu Kamara mu Alaaji Siise, maa gis xale bu jigéen bi bët ak bët diggu Gàmbi. Xale bu jigéen bi siggi na, xale bu jigéen bi njool na, xale bu jigéen bi jekk na, xale bu jigéen bi formam bi rafet na, xale bu jigéen bi dënnam bi fees na, xale bu jigéen bi souriram bi ay xeeti yaxi bëñam rafet na, xale bu jigéen bi am na charmante, xale bu jigéen bi jongama na jongama joo xam ne maa ngi ko topp man di ratatati mel ni ku mbékkee magnétophone. Maa ngi koy soog a gis, mosuma koo gis. Mu gis ma ne ma allo Pape, ma ne ko Beyoncé ñii de laa ko doon wax. Daf ma ne allo Pape, xam nga man maay ko ne tout ñëpp ma xam. Mu ne ma allo Pape, ma ne ko wayow Beyoncé. Dama koo toppa toppa toppa. Mi ngi wax benn xale bu góor sax naan ko ma joxal ma Pape Mbaye ay euro, mais man lijjantiw ma xaalis ba mu ma doon may. Mi nga wax xale bu góor bi naan ko yow joxal ma Pape, xam nga man dama leen di woyaan fu ma leen fekk artistes yi, waaye moom lijjantiw ma xaalis ba mu wax waaje ay euro la ko wax pour mu jox ma, waaje jox ma ay dalasi. Xam naa danaan comme que da nga bari wax te xale bu jigéen bi dugg na ci waxtoom, xaaral ma jox la dalasi. Ma xool la ma waaji jox ma ne waaji mooy dóorkat, kii mooy bandi dëgg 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 dëgg. Mais xale bu jigéen bi Kaliphone jekk na jekk goo xam ne man day bu ma sëyoon ak moom mu xëy mel nii ma fase ko te mës a séq ak moom lal bi, ah dinaa ko dute de, dinaa ko. Léegi nag problème bi lenn la, comme xale bu jigéen bi amagul jëkkër, ku góor ki tamit amagul jabar, te am nañu doom, suñu bëggante waatee nañu ñaan rek ñu maye leen. Xale bu góor bi na ñaanaat ñu maye la.
Sëy bi moom mënatul baax.
Ku jigéen ki bëggul, ku jigéen ki bëggatul.
Ah, ku jigéen kee bëggatul.
Non, non.
Non, sëy bi mënatul baax. Mia Guissé mënatul sëy ak waa ji. Mënu ah yow tamit.
Xale bu góor bi dina dof de.
Léegi ma wax la tuuti, nga may ma tuuti une minute ma wax la.
Daf ko bëgg de.
Ma wax la tuuti.
Ah.
Gis nga, bu dee waxtaan wax dëgg ca la. Dañuy naan góor fulla. Mia Guissé Yàlla na am milliard, Yàlla na gën a rafet ci monde bi. Sama jabar la woon. Ñaan na ma baat, may naa ko. Bu gënee rafet ci monde bi sama yoon nekku si. Damay wuti ji sax ku gën a ñaaw ci monde bi ñëw teg jabar jabar la. Mu am fulla, mu bañati teg bëtam ci Mia Guissé. C'est parce que nag waa ji boo gisee moom it muy yëngatu nii, Mia Guissé ni dafay dugal ay yu sew. Da ngay gis même ci ay Instagram am day dugal ay yoo xamante ni waa ji xam naa day dem yurndu Instagram ba naan sama ngi nii sama. Ñëw ci TikTok bi gis Mia Guissé sol dagg bi yeeg di tourner di kii, mu ne sama ngi nii. Xam nga dañoo dund ba am doom.
Te kaay ma wax la, kaay
kaay si lal bi mu lay tegal taqal la xaw ma bibet.
Kaay ma compal la dara, kaay ma compal la dara nga continuer.
Bibet bi Nga ne sa
Nañ jëw, nañ jëw, nañ jëw, mani nañ jëw.
Cuuraay li di gilli.
Fàtte naa laa jëw, fàtte naa laa jëw, Sàll ngaari, fàtte naa laa jëw, nañ jëw. Bugguma dulkat fenkat yi ndaanaa ne dama dégg déglu ndax dama la koy dee. Jox ma sa nopp bi, tourner nopp bi ñen ni nopp xale bi dafa caga.
Mbaay rek lool baax na.
Dafa caga.
Moo tey di tourné waay.
Ak caga.
Waaye di fu mënul gis kenn.
Yéy dafa caga.
Waaw.
Yëfi caga lay def, xale bi dafa caga.
Moo ko tey naan ko nii.
Mi yaa gisee Kaliphone seeta clip bi mu clip ak Wally Seck.
Moo ko tey di naan nii.
May ma, may ma, may ma, may ma, damay bëgg a jaaxle. Bébé xaw ma naka am na ci geste bu Mia Guissé def, barke alxuraanu karim, damay xëccaat geste boobu, di ko xëccaat, di ko xëccaat, di ko xëccaat, di ko reculer, di ko reculer, di ko reculer, di ko reculer, ba man dama tiit ndax geste caga boobu, fecc bi ni mu ànd ak feeling ni xale bi def ndigg li waajaa yey. Kii daal na guerre bi daal na dem jëli ji arme, waxuma Poutine de.
Waaw.
Waxuma arme Ukraine. Na dem jëli ji Hitler, Hitler.
Léegi ma daanal Ma daanal fi ma nekkoon.
Na dem jëli ji Hitler.
Ma daanal fi ma nekkoon. Góor da ngay am fulla. Man boo nekkee sama soxna ak dox nga ñaan ma baat wala ma gis lu defuwut ma may la sa baat, da ngay dox sa dox, ma dox sama dox. Rawatina bu ñu demee ba jàpp ne am nañu sunu doom, kenn dootuñu dégg ci détail. Te boobu ba léegi nag, wax dëgg fa Yàlla, déggunu Mia Guissé bind, dégguñu gi Mia Guissé wax. Waa ji daal moo mel ni ku tux boon rek, moom it rek di tourner gauche, di tourner droite, parce que dama dem ci page Facebook am, xool affaire waye di la fa def, xoolal lii.
Te du tux du naan nag.
Dem na.
Atlanta la dëkk, tuxul naanul.
Di capturer ay xale di ñëw si TikTok am, di nga ne di nga jooy ba wadd. Yooyu la capturer dugal ko si kontam, naan doomu xaraam yi di ma saaga yëpp. Yow ay xale yoo xam ne ñu ngi si TikTok bi, saaga nañ fi ku ne. War na capturer yooyu di naan xale yi Mia Guissé dafa yónni xale yooyu. Léegi xale yooyu tey mu capturer dugal, suba dina gis junniy message, ñooñu dina ko ni sa ndang-ndang bi dootul duggati fële. Lu si yoonam ci yooyu ay liir ay message yoo xamante ni doo fa fekk ñu ne la compte xaalis, doo fekk ñu ne la business, da nga fay fekk ay xale yu ndaw di la kookali, doo leen bloqué, nga bañ leen lijjanti. Mais nit da ngay am personnalité.
Nañ jëwaat, joxaat ma nopp bi, tourneel ma, joxaat ma nopp bi, joxaat ma nopp bi, tourneel dee ma tourné, su ma la nee tourné nopp bi, waaw.
Waaw.
Te dafa am lu am. Suuxa baaxul, suuxa kali, suuxa baaxul, day dal góor di dal jigéen. Suuxa am na yoo xam ne nii boo ko xasee ba suuxa, gis nga góor gu amee suuxa wala jigéen bu amee suuxa comme yow rek, madame ma femme, ba tey bàyyeegu la, mi ngi la toppee France. Madame ma femme, dégg naa lépp, yëg naa lépp, yow mii madame ma femme, suuxa gi ba tey bàyyeegu la, mi ngi la toppee France. Bu yeboon na nga génn dem dëkki 3 heures de temps wala 4 heures de temps de Paris. Madame ma femme mi ngi ci suuxa gi ba tey. Waaye Modou Diop dafa amee suuxa. Suuxa gi mooy noboon na xale bu jigéen bi, mais xam naa ñàkk jàmm bi mu ko ñàkk may jàmm. Dóor toj sama biteelu parfum yi. Fi mu ne parfum yi dafa seer, yaa ngi dégg, damay bañ mu song ma di ma dóor ci mbedd parfum Atlanta yi. Suuxa gi mu amoon suuxa ci xale bu jigéen bi dafa doyalagul. Ñàkk a doyal boobu nag tax xale bu jigéen bi gën a jekk, gën a defaru. Te gis nga ba muy, nee naa la, ba muy sëy xale bu jigéen bi, xale bu jigéen baa ngi meloon ni jaaykatu, gis nga cere ci jaaykatu pamplemousse yooyu. Ñooñu di téye movie nigérien yi, ñooy naa pia wota, pia wota, jaaykatu pia wota yooyu la xale bi du jigéen bi du nuru. Léegi nag xale bu jigéen baa ngi mel ni Beyoncé, mi ngi mel ni per. Yow gis nga xale bu jigéen bi bët ak bët, maa ko romb Gàmbi. Xale bu jigéen bi, nee naa la Miss Univers bi ñu yóbbu nii, dañ ko waroon a jël changé ko xale bu jigéen bi mu dem. Su demoon Miss Univers bi dina ko indi te kenn du ko voteel. Xale bu jigéen bee jekk ba pare saf. Mook waa ji nag, jamono bi ñuy sëy, waa ji moo jekkoon, waa ji moo jantaloon, waa ji moo coofe woon. Ndax waa ji tamit ku ko xool xam ne ñaawul, ku xool bakkanam bi, xool bëtam yi, xool gémminam gii, xam ne góor gu charmant la. Waaye fi mu nekk nii moom taar bi dafa dem, ndax xale bu jigéen bee ko dofloo. Léegi nag ba ñuy sëy, xale bu góor bi moo jekkoon, ku jigéen ki ñaaw. Léegi nag xale bu jigéen bi moo jekk nag waa ji. Uy, bu ma tiital, xaaral ma tëj micro bi, damay dem af Gambie, may bañ ko ma jël si. Man waxuma yi, man Landing Savané ki yooyu tudduma leen. Xaaral ma fay micro bi, may tiital nii, may bañ ñu bind Adama Bara ne ko delloo ñu mbaaye.
Waaw, mooy li ma doon wax rek, man ma ñëwaat fii. Laa ba doon xëy na am na lu mu bëgg wax. Sëñ Pape, mooy li ma doon wax. Xam nga ba ma demee léegi man Facebook mu bind li mu bind. Nit da ngay mature, nit da ngay nekk kilifa. Rawatina boo demee ba yar sa sikkim, da nga war a doon peut-être exemple. Àdduna jeex. Tey ay dem tribunal yeeg yooyu yëpp jaru ko. Da ngeen doon sëy, sëy bi yëngu na, coow am na. Na Mia Guissé dox doxam, nga dox sa dox. Sunu borom dogal na mu ngi ca États-Unis d'Amérique, mën na fa am jigéen buy tàq di briller.
Te moom ñaawul.
Sénégal gee mën na fa am jigéen buy tàq di briller, mais àdduna jeex na sëñ Pape. La mooy Mia Guissé, nañ wante dëgg rek. Mia Guissé lu mu mool mool mool, am na ay gel yu ko gën a mool ci biir Sénégal. Barki yonent yu toog seen biir poche ndey.
Leer lu leer barke Alxuraan lu leer.
Yu civilisé sax. Waaye yow tamit, waaye yow ñun ñuy dëkk si dëkk bi, dawal taxi, gis ñoo xamante ni boo leen gisee comme jinne. Amérique boobu mu nekk mën na fa toog defaraat vie fondé famille. Lan mooy chaque 2 semaines rek nga génn ci réseaux sociaux nga bind ay dinaa wax, bu ma waxee di ngeen jommi, bu ma waxee audio dina génn, vidéo dina génn. Après koo koy def sa bopp nga koy def, parce que sa doom day màgg te doom nawle la. Am na yoo xamante ni vraiment encore une fois waa ji bu dee xelam bi demut war na ressaisir tamit, xamaat boppam, def yëfu gentleman.
Waaye est-ce que xam nga lam fa ñam nag?
Fii góor Yàlla yi bari takk nañu seeni jabar, ñu nekk ay uuril ay ner, ñu dem ba ci biir ñu dund trahison, seen jabar gis beneen góor dem ci wala gis ne que kii mënatul, mu abal leen. Xoola dañoo concentré waat seen vie ba tey ji li jëntuwuñ seen ancien jabar yooyu. Àdduna jeexul. Tey bu jàppee ne que Mia Guissé daf ko trahir, mais na ko bàyyi mu dox doxam, mu bañ ko lijjanti, mu wut soxna. Parce que nag am na âge bu mu war a am soxna nag, wax dëgg fa Yàlla munoo doon nag ponkalu jëm bu toll nii nga war a dund soxna, war a suuqal diine l'islam bi, nga toog rek jàpp noonu divorce wuti woo soxna. Loolu tamit mën na raxe ji leneen. Nañu wax dëgg. Nit da ngay responsable, nit da ngay nekk kilifa. Boo amee soxna ba dem ba am doom, seen soxna tàggoo ngeen, nga am âge bi nga am, xoolaatal keneen, muy Fuuta, muy Tamba, muy Dakar, muy fu mënti doon, nga yónnee goro, nga takk sa soxna. Yaa ngi Amérique, parfois ngay ñëw, parfois ngay dem, am nga les moyens. Mais munoo nekk instant bi benn célibataire, kee nekk fee, xëy na moom Mia Guissé bu nekkee célibataire, xëy na moom ak aaram bi muy def jamono ji célibataire moo ko arrangé. Mais chaque semaine rek nga topp ci réseaux sociaux yi di bind way bu ma waxee du baax, foog ñu dem tribunal, foog ma génnee audio yi, foog ma wax lu nekk ci xol bi, foog ma wax ni mu ko defee, ñu xam dëgg fu mu féetee. Waa léegi bu ñu xamee dëgg fu mu féetee, mbaa match bi dina jeex foofu rek. Waaw, sëgg match bi foofu la nar a jeexee nag, mieux vaut nga jeexal ko benn yoon nag sam ñu waa ji nag, wax dëgg fa Yàlla. Parce que fu mu toll nii boo bindee sa Facebook ne di nga wax, boo génnee suba nga wax, suba la lan samedi, dootoo wax ci dimanche, dootoo wax ci lundi. Kon tey ngaa teegal wax bi mu bañ a waxu rek mu jeex. Affaire bi finalement lay mujj def chaque semaine wax bi wax laa am loo xam ne amul bopp amul génn.
Ba pare moom mooy
Laa ba loo si bëgg a dolli après kaay ma jaale ñëw, après ñee ñëw delluwaat.
ba pare moom mooy góor. Ba pare moom mooy góor te bu waxee dafay daaneel boppam. Moom mooy góor.
Man daal bëgg naa góor bu am sutura. Bëgg naa góor bu am njàppal ci jigéen, rawatina jigéen bi nga xamante ni da nga doon sëy ak moom. Même bu ngeen am woon doom sax, jigéen dañ ko war a ormal. Ak loo mënti xamal sa soxna, waxuma moom ak jabaram de, man damaa généraliser. Ak loo mënti xamal soxna si nga daan sëyal, suturaal ko te Yàlla tax, moom mu suturaal la. Gis nga dafa am benn waaj bi demoon Afrique. Kal yow ki yaa ngi may dégg, Pambaay, waaj bi mu demee Afrique fekk jabar ju ëmb. Bu fekkee jabar ju ëmb dafa doon xataraayu ni papaam da koy fase. Papaam ni ko jàppul ba set, mu jàpp mu set, mu génne kaamil ni ko dama bëgg nga waatal ma ndax ba nga nekkee Tugal daawoo fa def lu bon, daawoo mooy Yàlla. Parce que papa lii ñemewu ma koo waat. Gis nga affaire yi vice versa la rek. Tey kenn du ne jabaram dafa bon parce que ñun xamaluñ jabaram dara. Tey moom mi tamit kenn dafa bon, xamaluñ ko dara. Mais bu wax dee am ak wax ju bari, moom mi moo bari wax. Te moom moo war a noppi te war a xam ne moom góor la, comme li kenn wax na def yëfu góor te Yàlla tax. Gis nga bu dee wut jigéen ay urul ay ne ñu nga Amérique en pagaille à gogo du jeex. Man ñëw naa New York, mais bu ma gisee xale yi New York dama choqué. Ay xale yu rafet yoo xamante ne nii comme ay jinne. Yaa ngi Atlanta fa mu gën a neexe. Pourquoi pas nga xool ci xale yooyu, defaraat sa dund, defaraat sa vie, changer.
Xotti livre bañ fay nekk di tourner ay page ak tourner waat, ndax page 150 page, cent livre 150 page chaque jour nga bëgg ni da ngay tourner, kañ la livre bi di jeex? Frère, ñu dañ lay ñaan lii nii nga gas ba mu xóot nga suul, nga xool ak sa diggante ak sa doom bu jigéen bi nga xamante ni dafay màgg. Ndaw si ma gis nii néew ma tourner page, dafa xotti livre, mi ngi ci high level boo xamante ne nii doomu aadama mënu ko faa wàcce ku dul Yàlla suñu borom. Xale bi jekk na, xale bi day ñaawalaate. Est-ce que seetlu ngeen ne Mia day ñaawalaate? Man dama yaakaar nag lii moo koy wax lool, parce que Mia léeg-léeg mu tourné tourné boo xamante ne nii ak jumbax bi mu bënn jaaro noonu, léeg-léeg mu def noo xamante ba génne poto corner yi noonu, ba dindi mante bi téye ci loxo bi, jàll tuura tuura fel genee ak Champs-Élysées. Yëfi rax na ñaawalaate de, yëfi rax na ñaawalaate. Mais nag grand, demal nga xool ci xale yi nga takk leen te Yàlla tax, te bañ a wut nag jabari faj mer, ndax jabari faj mer boo ko wutee tamit yàgg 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 nga xool mi yaa gisee ak ni mu jekkee di la kookale, di nga dóor kooku ba ñu bëgg a dee. Te Amérique du fa door jigéen na keneen ñëw.
Xanaa xamoo yow fi nga wax, fi nga daanele fa laay siifee.
Ñëwal.
Dafa am lenn looy wax nga ni jigéen ñi bari nañ, jigéen ñaa ngi Amérique, mais est-ce que xam nga yow ki nga bëgg doo ko yemale kenn ci àddina? Même boo gisee ñu ko gën a rafet ci àddina, yow ki nga bëgg moom rek ngay gis. Léeg-léeg nga gis jigéen mu topp góor, ñu naan ko li tax nga topp kii, ndax moom dong moo fi góor ci àddina. Xoola góor ñi nañ fi baree, waaye moom la mu xam ca kooku, la mu gis ca kooku, mënu koo nettali doomu aadama. Léeg-léeg nga gis góor gu topp jigéen, jigéen ba sax du rafet, day ñaaw ba mel ni buubu golo, ñu naan ko xoola jigéen ñu rafet ñi ci àddina bi, waaye kooku la mu xam ci kooku, gis nga sensation dafa garaaw. Te waa ji sensation bi sama déedéet Californie, damay bañ mu song ma mbeddu Atlanta. Te Californie mii sensation bi mu gis ci Ndeela Mandiaye dafa garaaw, ndax ba muy ànd ak Ndeela Mandiaye, Ndeelaa ngi rafet, waaye Ndeela mënul woon a jekk, mënu woon a gis taaram parce que booba amuñu doole. Moom Californie ci boppam moo xawoon a am tuuti doole, am taar, taaram xaw koo yëg tuuti, yëg koo yëkkati tuuti. Ndeela nag bëggoon sëy parce que dafa noboon Californie, waaye Kali xamul woon valeur bi mu am, moo tax dafa sàggane Ndeela. Léegi nag Ndeela moom bëgg a sëy, bëgg a toog, moo tax mu meloon na mu mel, toroxal boppam, doyadil boppam. Moom bu amee sax sag bu war a am ak ku war a jekk, danaan Californie demal nga rafeti. Boo gisoon Californie moo gënoon a nuru jantal, moo gënoon a nuru borom xaalis ka Ndeela. Léegi nag bi Ndeela sonnee ci sëy bi ba sonn nag, ba nga xam ne Californie xam naa fi mu ne jàpp na ne Ndeela mënu koo bàyyi, jàpp na ne Ndeela mënatul baax, Ndeela mënatul defaru. Léegi nag ba mu ko sàgganee ba fase ko nag, Ndeela nag dafa xëccaatu. Mooy théâtre Golbert Diagne. Yaa ngi fàtte Golbert Diagne ba mu demee di fase Marie Madeleine, di ko fase, di ko fase, di ko fase ba Marie Madeleine toog ne ko dematuma, mu dem di kore ci biti kore, dem ci rëg-rëg bu jaa, dem ci ku ne ngir bëgg koo jëlaat. Golbert Diagne googu nag moo amaat fi mu ne. Fi mu ne korite biti kore nekkatu fi, mi nga Ndar. Rëg-rëg bojaa jommal na, daan da daan jommalaate, waaye jommal nañ ko. Te Amérique moom amul rab boo xam ne nii tey mën nañ ko defal korite biti kore rëg-rëg bu jaa. Léegi nag ñaar moo am. Benn, dafa am suuxa, dafa nopp xale bi, wala xale bi ñamal na ko loo xam ne mënu koo fàtte ilaa yow mi di loolu des ci bopp bi, ba bu gisee 100 jigéen buñ ko wàccaloon uurul ay doole. Tey xale bi xëy nekk millionnaire, yor teraangaam, yor alalam, àddina bépp di ko coow, muy dépenser ay 100 millions te du ko yëg. Moom mu nekk biir Amérique, te ku ne xam na ne Amérique boo jaayul parfum, jaayoo cuuraay, jaayoo géej ji wala yéet wala jimboo, demoo Dubaay di ñëw di jënd si ay kii di jaay.
Ay ay mbaayo xoolal photo bi ci ginnaaw ay.
Lii tamit kii dafa caga caga la. Kii xam naa ne pelentam mi ngi may xaar ci aéroport bi, waaye maa ko wax, yow caga nga, yow xale bu jigéen bi, kii dafa caga, yow kii xale bu
Ay ay, ma tëj sama micro bi man. Waaw kay woo nañ.
jigéen yow laa borom, yow déglu ma, kii yéen gisu leen ko bët ak bët. Kii dafa toog nii, ma toog ñu jàkkaarloo, ma di ko xool ba rus ba pare. Elle est timide, dafa am yar, am yar, am yar, am yar goo xam ne gis nga nag korite bi ci korite rëg-rëg bu jaa moo amaat. Dafa sàgganee xale bi ba xale bi dem ba pare mu bëgg cee jotaat. Xale bi nag raxasu ne dootul dellu si. Léegi nag mu ne moom bakken bi xam nga nag gis nga yii Amérique yii bu fa amee mais mbaa.
Xam nga lu tax, xam nga lu tax mbaay, xam nga lu tax, xam nga lu tax mbaay, xam nga lu tax mbaay, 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 doguma la de. Gis nga li am ëllëg ci ñoom ñaar seen diggante, dañuy dellu wala duñu delluwaat, loolu ci loxo Yàlla la nekk.
Mais gis nga li ci li ñaaw li ñuul ci soow mi mooy le fait que moom frère Mia Guissé génn def émission boo xamante ni mat na 2 heures de temps, wax ci ay bal, ay bomb yoo xamante ni xamuñu ko woon ci biir néegu Mia Guissé, te magam ju mbokkal ndey ak baay moo ko génne. Kon kii am na lu ko naqar, te it moom ku góor ki nee na carrément bis bu génnee dina wax ay bomb. Kon yaakaar naa ni ñaari diggante yi Yàlla rek lay neex, mais bu dee ñun sénégalais yi rek wala ñoom ñaar ñi gëmoon, ñoom ñaar dinañ mës a àndaat ci kaw suuf. Loolu moom leer na ma naa parce que wax ji ñaaw na ba pare.
Dama ne la Problème bi li ci gën a garaaw, xanaa xamoo Amérique lu baari ci américain yi ñu ngi ci kaso bi yàq seen vie parce que genre cas yi da ngay nekk ak sa jigéen di ko maltraité wala nga koy doyadal wala nga kaay ma wax la nag jigéen kalif yow laa borom moo gën a bëgg, gën a mën a muñ, gën a mën a angu naqar, gën a mën a angu métit.
Dina rafetaat.
Waaye gis nga jigéen bu fippu ba ne doy na moo gën a bon sax góor gu fippu, parce que góor sax mën na fippu ne doy na, jigéen nga di ko topp muy ñàkk jom di ci ñam di bàyyi, di ñàkk jom di ñam ak a bàyyi, te bien vrai que bëggul. Mais gis nga jigéen bu xasee ba topp nga ne dafa ñàkk fayda, mënumaa bàyyi, mënumaa bàyyi ba mu xëy wan la ginnaaw. Looloo waral góoru américain yu bari ñu ngi ci kaso parce que jigéen ñi buñ leen xasee ba woon ginnaaw dañ naan dootuñu dellooti, ñu rey ko rey seen bopp wala ñu rey ko dem tëddi kaso. Te fi mu ne nag Ndeela Njaay mi nii la def, Ndeela gisee Ndeela dafa ne doy na, doy na, doy na, doy na ba pare nag Ndeela gën a defaruwaat, xaw ma fu mu jaar. Ndeela jekk na, Ndeela rafet na, yaramu Ndeela bi comme yaramu américain yi. Man nee naa ko Beyoncé yow Fatou Camara yal na yeewu ba seedi li dinaa dugal vidéo yi sama paas. Xale bii ba ma ko tiimee Gàmbi mu ñëw di kóotu kóotu la ñëw ke ñoom Alaaji Siise, ñoom Jukka Siise ñii di ma may xaalis bu bari bi, ñoom Jukka Siise ak docteur Dieng mi fi ñëwoon ci live bi barki démb di wax, docteur Dieng mi ñëwoon ci live bi démb ak ñoom Ulay Siise ki ñoom Mama Gassama ki ñooñu seen bureau de El Hadji Cissé moo doon takk jabar Fatou Camara lañ doon takk xale ba invité kii Mia Guissé. Man bi Mia Guissé wàccee ñu ne ma mbaaya kaay nga sinaabal ñu Mia Guissé, ma ne leen kuy Mia Guissé, ñu ne ma mooy ki, ma ne waa xale bi woy ak Wally Seck. Ñaawee wala nangam, mais man dama gis Mia mu gën a rafet télé bi ba pare njool egg ca kaw nag sut ma jekk di dox dox gu rafet goo xam ne nag boole koog nag sëgg nanguwula sëggi xool nit ñi. Ba mu yegsee ci biir baas bi fa mu toog la toog tegle tànk yi, siggiwul deful dara, di nuyu nit ñi di kaf ak nit ñi, mbedd mi fàq, ñu jox ko micro bi muy way, maa ko doon aw. Ba ñu paree mu yëkkati ci euro yi di ma ko jox, waaye taluma euro ya may jox booba maa ngi ko topp ndax man dama gis taaram ba naan ko Beyoncé, xam nga dama rëy làmmiñ naan ko
Waaye sa copain bëgg na ay wax nag, sa copain bëgg na ay wax de.
Billaay waaw.
Bëgg na ay wax torop.
Kali kali bëggul jàmm. Fi mu ne daal lii nañ ko lijjanti, ñu xool nuñ koy defee.
Dama am ne regard bi non, lii nit mënu ko lijjanti sëñ Pape.
Waaye bu mu ci ñaaw parce que xam nga li tax bu mu ci ñaaw Kaliphone gis nga bu ci ñaawee, gis nga bu ci ñaawee su génnee su Gis nga su génnee taatu Mia Guissé sax fu mu koy tëddee moom ñaar sax moom mooy daanu.
Non, problème bi yëpp mooy saisir waat waa ji moo war a toog.
Su génnee lu mu génne ci Mia mooy daanu parce que coow li li muy bari bari yépp kenn mësu koo dégg Mia Guissé ne nangam. Moom dong mooy wax te dégg naa ko ci live bu ne nag wax fa dëgg Yàlla, xaaral ma defaraat samay kàddu. Atlanta laa dëkk te damay dem mu dajeeg man di ma dóor. Kii ku ko xool xam ne daa bari doole ndax daanu lekk dara. Mia ay ñànk tang la ko daan defar ak soosu kaldu, xaw ma ay joolaa lañ xaw ma lañ te joolaay dañu bari doole te mën na maa dóor toj samay biteelu parfum. Yéen ñi bëgg ci parfum yi ooda leen $100 la, numéro bi 404 543 5768. Parfum yu neexi balaa may dajee xale bu góor bi mu may dóor di toj biteel yi. Dama ne xale bu góor bi su génnewee tey taatu Mia yi wala mu génn lu mu mën a génn ci Mia Guissé, Mia Guissé du daanu. Kenn du mere Mia Guissé, moom la ñuy mere parce que moom mooy góor. Te àddina bi yépp fi mu nekk nii taxaw na nekk ci ginnaaw Mia faral ko parce que Mia dafa maye patt. Moo tax gis nga defante bu amee ki ne patt Moo gën a am chance pour nangu ndam li. Mais kii wax tuba suba ngoon guddeeg bëccëg ñu di ko dégg, kooku mënut a am chance pour nangu ndam. Te Mia Guissé patt bi la maye. Mia ba coow li baree ba tey waxul, mi ngi toppatoo doomam, toppatoo ay tournéem, di def yëfam. Moom xale bu góor bi ci boppam, wax fa dëgg Yàlla nag, bien vrai que ko am fulla la, ko am personnalité la, xam naa aimé moo ko tongal. Ndax lii man mii sax buñ ma ñamaloon lii ma gis jàkkaarloog moom, wax fa dëgg Yàlla, su ma xëyee bàyyi dinaa wax a wax a wax a wax wa ba àddina bi topp ma.
Mbaye man Nit boo ko bëggee doo ni dangaa yor ay vidéo danga ko war a génne.
Waaye li ma ci jig moom jigu ko ci.
Gis nga jigéen ak lu mënti xew danga koy suturaal.
Nañ waxante dëgg de.
Wax dafa am de, mais dama ne gis nga dafa Yàlla weddi mu dem ci mu dem yoonam, demal sa yoon, mu dem yoon, mu dem yoonam, loolu mooy dëgg. Mais toog di bind chaque jour nga bind lettre, yor naa ay audio, yor naa ay livre, yor naa ay balcon, c'est pas normal. Na góor ñi nekk ni tey def yëfu nit, loolu mooy dëgg. Ku ko defoon sa sœur du la neex, ku ko defoon buñ nu wax loolu, na góor ñi nekk ay nit. Waaye lii mooy lan? Ay audio, ay vidéo, ay yor naa ay taat, loolu mooy lan? Lan mooy taat?
Kaama jaay la.
Non, arrêté.
Kaama jaay la siifal.
Kaama jaay la siifal.
Siifal.
Ñëwal.
Siifal, man Atlanta laa dëkk te damay bañ ku toj sama parfum yi. Kaama jaay la siifal. Xëy na yow li ma ragal a wax mën nga ñemee nga koo wax.
Tonton Pape, ziar naa la. Jibril Grand Lay, ziar naa leen. Wax dëgg fa Yàlla, borom sikki mu mbomb bii ah moo ñu war a may jàmm. Kii fatte na, kii fatte na ba mel ni taabu poqotaan. Man daal mënumaa comprendre yow nit ki heure bu jëlee tournée rek takk ay valisam, nga gis ko ci mbedd Paris yi, Mia ne rëgëj rëgëj rek nga génn def sa discours. Moom discours yi muy def sax, Maba Jaxu Ba deful woon discours bi ni mel ba muy jàkkaarloo tubaab bi. Ay waay, ngir Yàlla ak yonent bi, yow mii saraxal sa bopp nga sarax nit ñi, yërëmal sa bopp nga yërëmaale say mbokk. Man kii damaa foog ne néegu ndeyam yëguñu li mu nekkee. Yaa xaytu mu laan yéen a doon sëy ying yong, nga tuddee ko ying, moom mu tuddee la yong, ba ngeen di clip yaa nga tëdd ca gazon ba tëddal ko ci suuf si, comme ni ko tontoo Pape waxee. Mia dafa yàgga tar bi waa ji, waa ji dafa yàgga toroxal Mia. Yow amoo ay yére, dañ laa abaloon yére ba ngay clip, amoo ay dàll, dañ moo tax dàll yi ci ginnaaw bu ngeen xoolee clip bi bu baax, dàll yi ñu ngi ko kii pengu péng péng lañ koy wax, ñu ngi jël dàll yi péngu ko. Moo tax waa ji dafa tourné woon Mia kanam, caméra yi jëlee ko kanam. Ngir Yàlla ak yonent bi, yërëmal sa bopp. Nofaas, Nofaas, mayal doomu jàmbur bi jàmm. Tournéem bi day dem ba Amérique, bàyyil kii mu tourné ci jàmm ak salaam. Léegi bu fekkente ne yow bukki yi sàngoo deru béy bi moo la metti, tontoo Kali waa defal Yàlla ànd ceeg doomu ndeyam tontoo Pape Mbay mii, dinañ woo Mia album bi mu génnee woy boobu ñu naan bukki yi sàngee deru béy bi, ndax xam naa ne woy boobu frappé na la, tuuse na la, te nga may nit ñi jàmm. Nofaas, Nofaas, sonn nañ, mënuñu chaque 2 jours 3 jours nga indil ñu ay fasalante. Yow paa bu toll ni yow sa sikkim baa ngi béjjaaw, fuñ la fekk yaa ngi fasalante ay coq ci kilifa bu toll ni yow. Doo julli. Man sa ñàkk julli gi Mia di wax gëm naa ko, ndax boo doon julli di tàllal sa loxo yi, borom bi subxanahu wa taala dina la may xolu muñ nga fàtte kii. Sa gumee baa ngi bëgg a yàgg, Yàlla boo dóor sa bopp balu dox biir Atlanta jiñ ko tontoo Pape Mbaye. Ah, lii ma gis jëmul kër.
Ay nen yaa ngi may tooñ de. Yaa ngi may tooñ de.
Toos damay bañ mu dóor boppam balu dox jiñ la ko.
Loolu sedd na, mbaa duma attaqué jël sama parfum yi toj ko ci mbedd yi.
Moom kay du la Kii dafa bëgg a xaru di wër ku ko rey.
may xataraayu. Mbaa du dëgër pir sama parfum yi, dëgër pirement bi ñuy toj taabal yi, toj sama parfum yi, may daanu ci mbedd yi di bërëngu.
Ital prestige tamit ëpp na, mais en tout cas lii daal.
Li ngeen xamul lan la. À chaque fois nit yi di ñaan njekk di ñaan njekk, Nofaas gën a raqaaju ne du bàyyi. Wala yow liñ la fi défendre woon jamonoy bigi bi moo taxoon dañoo mere woon bigi de. Bigi ba muy ay da ndafa di ñu kokkali, dañoo mere woon bigi. Ñun ñëpp ñu jóg défendre la, mais boo fi génnaatee dina la wex xat, day wex xat si yow. Bu la yóbboo nga régler réew mi dafa jaxasoo, mënuñoo bëgg a régler diggante Joomaay ak Sonko, ah bëgg a régler fa tubaar fa kàlla masala diggante Mama Vulgaire ak Maam Ndiaye, ñu ne waat déedéet, waay ñu bëgg a régler waat diggante Adama Baro ak Yaya Jammeh, nga bëgg fee indiwaat beneen attroupement, duñ ko nangu, àttanuñ ko. Sarax ñu ngir Yàlla rek. Ah, sonn nañ torop waay, maa ngi ci suuf.
Jibril ñëwal, Jibril.
Salaamaaleykum tonton Pape, nuyu naa la, tonton Kali la baron grand lay. Waaw, man fi may commencé mooy xale yi jigéen yi, bàyyi leen su ngeen bëggee góor Des fois seen mbokk yi dañuy wax ba sonn, mais teewul da ngeen di jàpp fi ngeen jàpp. Yéen du ngeen gis li seen mbokk yi gis, parce que bu ma jàngatee ci li frère Mia bi wax, mooy famille Mia yàgg nañ avertir Mia, mais Mia dégluwu leen woon. Léegi beneen affaire bi ma bëgg ñëw mooy man début coow bi No Face laa faraloon, mais bi frère Mia bi waxee, après may scroller ci TikTok bi ba gis benn compte buy dugal vidéo yu yàgg yi. Mais après dama mere No Face, jour boobu dama mer, sama xol bi jeex. Am na benn vidéo bu Mia sol benn pull naan da koy jaay. Non, Mia comprendre sax lu xew ak fi muy lekkee ceeb bi ba ceeb bi takk ci kanamam bi, ah, ak fi muy demee entraînement, yëre yi Mia soloon foofu noonu. Bi ma gisee loolu, en fait sama xol bi dafa métti, parce que dama gis ni waa ji da doon manipuler Mia ci boteem, ba pare da ko doon manipuler ci carrière am. Maa di waa ji il faisait de l'argent sur le dos de Mia, ci entre carrière am ak boteem, pour mën ko téye ba pare pour langaamu ci carrière Mia Guissé. Yaa ngi dégg affaire boobu noonu daf ma métti, daf ma métti trop. Beneen affaire bi may ñëwaat tamit mooy tonton Kali wax na ko sànq. Gis nga problème bi du affaire de jigéen ñi bari nañ wala uurul ay ni. Problème bi mooy des fois da ngay am sa seytaane, sa seytaane. Loolu moo waral waa ji bu mu jugee ci Mia ak léegi, boo seetluwee mi ngi bejjaaw fu ne. Waa ji dafa bejjaaw ba nga xam ni kenn comprendre, dafa traumatisé wu. Loolu mooy wax ji. Waaw, lii nag mënatul nekk. Laa baroon li nga wax noonu dëgg la, maanaam sëy bii mënatul nekk te waratul nekk sax, te waa ji dafa war a may jàmm Mia Guissé. En fait bu fekkee bu ñëwee fii naan dafay def ay procès ak nangam, maanaam féministes yi nekk Sénégal ñoo war a génne vidéo Mia yu yàgg yi ak seen histoire yu yàgg yi, témoignage yi, daal di faire face ak moom, parce que waa ji vraiment mooy loolu, mooy loolu.
Lii moom wax dëgg Yàlla, man No Face contre moo ko, sama yoon nekkul ci moom, jotee maag moom dama sax abonné ci moom. Mais gis nga lii gàcce la, nga yor jabar di sëy ak moom mu mel ni daxin, ngeen tàggoo xale bi mel ni tàngal, y a un problème. Munoo yor jabar, jabar ji mel ni lu kenn xamul, mel ni hippopotame, mel noo xamante ne nii ndox mu jéggi kenn du ko naan, ngeen tàggoo xale bi belli jekk, lu xew? Y a un problème, y a un problème. Donc na dellu si waat sur terre te teg ay affaire de ay audio, affaire de ay loolu, te xam ni góor Yàlla la, Baay Faal la, te xam ni am na ay sœur, am na loo xamante ni sax góor waru ko wax kàddu muy génn wala mu di ko bind sax, ndax mu xool ci doom ji ñu am quoi, te doom ji jigéen la, te aussi day màgg ëllëg, da koy maye, na xool ci loolu quoi, Kali, c'est ça.
D'accord. Grand laay ñëwal, après ñu jàll si leneen, après ñu daal di.
Sama waa kër, maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Sëñ bismillah.
La baronne, colonel Jibril Kali, nuyu naa la.
Nagam.
Seck waa ziar naa la vraiment, yaa ngi si jàmm. Non, gis ngeen kaw No Face bii nii. Le problème en est que No Face moom dafa obsédé wu si Mia. Boo gisee, boo leen gisee lu tax moom mu jël Mia masqué ko ba nga xamante ne kenn du mën a gis taaru Mia, lii la gisoon. Donc léegi nag moom.
Dégg sa micro bi nday, yow mi yëg léegi, dégg sa micro bi mi ngi def écho.
Donc waaw.
Grand laay ñu ma grand laay.
Ok waay, donc léegi nag xam nga léegi da ngeen xam nga yéen des fois da ngeen di jaawale la baronne. Sànq dégg naa la yaa Pape li ngeen doon wax, c'est vrai que li ngeen doon wax dëgg la, mais benn côté am na inconvénient, parce que No Face moom côté boobu ma du ma ko si blâmer. Lu tax ma wax loolu? Parce que jigéen boo ko yoree da ngay sàmm ay awraam, sàmm cëram, maanaam pardon du moins jigéen da ngay sàmm cëram ba nga xamante ne yeneen góor bu nga gisee duñ ko mën a teg bët. Côté boobu man côté boobu du ma ko blâmer, mais le reste mooy No Face côté boobu da cee xaw a cuune, parce que moom warul nekk obsédé wu si Mia ku dëgg bëccëg yor naa ay audio dama ko war a génne. Loolu Loolu Du ma bébé.
Bébé laay. Bébé laay. Sama taaw bu góor bi, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yow dama la bëgg ndax Kaliphone. Kenn du yow sama doom ji, maa la jur taakali man la bàyyi la booy takk jabar maay ñëw France yóbbu war gari bi. Pause publicitaire, parfum yu baax yi mbaaye moo koy jaay.
Maa ngi nii nag, tabaar fakàlla, macha Allah, di oodawaat parfum yi. Képp ku bëgg ooda, duggal ci sama téléphone, sama page, nga jël sama numéro 404 543 5768, nga woo ma téléphone, nga ne Mbaye, parfum jigéen laa bëgg, wala bu góor, wala bu unisex, $100 lay jar. Parfum yi nag, ñi ko jot a jënd, 650 personnes laa ko jaay. Ñi ko jot a jënd ñëpp a ngi yuuxu di prier di supp jaleñ. Amul kenn ku ko jënd woo ma téléphone naan ma Mbaye, li nga ma jaay neexul, wala Mbaye, sa parfum yi neexul. Ñi ngi ci live bi di ma seetaan, 5700 personnes yi fi dugg yëpp, ñi jaay, ñi ma jaay parfum yi, ñi ngi toog di seetaan, te ñoom ñëpp seen xol sedd na. Kon yéen ñëpp.
C'est pas facile à oublier parce que ñoom ñaar dañoo am doom, te lien boobu noonu fii ak mu ngi continuer ak Mia, mënul fàtte Mia, du ko mën a fàtte noonu si zéro. Léegi nag moom, pour lu mu mën a def, luy solution Pape, pour mu mën a fàtte Mia, il faut que mu dem xooli beneen jigéen, mu takk jabar. Su ko defee dina mën a fàtte Mia, mais fii ak deful loolu du ko mës a fàtte. Loolu moom maa lañ ko wax moom. No Face, keroog maa ngi gis benn image am mu toog di xaw ma doon lekk ak xaw ma lu mu doon def, gars yi di ko filmer, di ko si internet bi. Dama ko gis, dama ko yërëm, mais le gars, il est déprimé. Dafa man dama ko gis yërëm ko. Mais nag Pape, suñu waa ji war nañ ko jàppale. No Face mi nañ ko soutenir, jàppale ko, parce que tamit sénégalais dañoo dal si kawam te loolu dafa metti.
Ba pare nen ne kaañu jëw maak yow bu ko kenn dégg. Dafa doxe, dafa màggetee, dafa màgget. Moom du mag, xale la. Waaye xale bu jigéen bi dafa gën a nekk xale, gën a rajeunir. Moom ko góor ki dafa màgget. Man sax maa ngi ko doon ragal ne mën na maa dóor toj sama biteelu parfum yi, waaye léegi laa xoolaat vidéo mi, xool photo mi. Kii dafa màgget. Kii bu ñu dajee Atlanta, su ma ta su danxee kurpeñ, bu ma ko tàccoo bu yuuxu jël élan day daw. Kii ñeme naa ko, dafa màgget. Ba pare da doon minimiser xale bu jigéen bi nag. Far xale bu jigéen bi xëy fëll fëll goo xam ne looloo ko jaaxal, da ko doon minimiser. Ba pare dafa takkoon xale bu jigéen ba pare di nëbb taaru xale bu jigéen bi. Xam nga am na góor ñoo xam ne dañ lay takk di la nëbbu pour bañ ñeneen jigéen ñi gis, ñeneen góor ñi gis la di la xel mem. Moo tax mu bàyyiwul xale bu jigéen bi mu defaru, mu koy minimiser nag. Léegi nag valeuru xale bu jigéen bi moo génn nag, looloo tax mu def gis nga.
Parce que góor la, mais mënuñoo fay nekk ñun sénégalais ñu jàpp Mia Guissé rek di ko défendre guddeeg bëccëg. Loolu tamit c'est pas logique quoi. Mais nag en tout cas na jéem a xool lu muy def.
Man personnellement, man contre ma No Face man. Pour dire Man contre ma ko, mais dama ne góor munoo toog foo toll nga naan su ma génnee dinaa wax damaa sonn, damaa sësëg.
vrai, sénégalais yëpp moom la ñuy dal quoi.
Audio yi ma yor ak vidéo yi ma yor, un gentleman laa lay wax nii de, boo sëyee ak jigéen ba seen sëy jeex, Yàlla weddi, am na kàddu yu ñaaw yoo xam ne doo ko génne. Ma delluwaat la, da nga di xale rek moo tax, mais gis nga góor sëy na ak jigéen, am ak moom 26 doom, xëy dem yoonam, fàtte ko, fàtte njaboot.
Xam nga la moo tax pourquoi moom No Face mënul fàtte Mia? Parce que dañoo am lien parental, mooy maanaam dañoo am doom ñoom ñaar. Donc pour mu oublier Mia, c'est pas facile. Il faut que yéen tamit ngeen comprendre que si côté boobu quoi. Bon, loolu laa bëggoon am lu ma si yokk. Bon, jërëjëf, merci Kalim, jaajëf, jaajëf naa la. Pape Mbaye, Mbaye du ma wax ne man du ma seen neene.
Jaajëf, jaajëf grand laay. Donc Ndeye ñëwal, après ma daal di ñëw ci Medina Baye African Market fële ca Amérique. Numéro téléphone bee ngi noonu, +1 504 327 91 32. Lépp loo soxla ci luy jóge Sénégal, andil nañ la ko ba biir Amérique. Gis ngeen cin yi ma wone léegi léegi, mu ngi noonu. Gis ngeen, jël leen li cin yi, am na ñu nekk Amérique soxla ko. Xam nga souvent ci magasin yi cin yi ngeen di jënd yi du bu qualité bu baax bi. Yii nii moom ngeen xam Sénégal mooy bu baax a baax a baax a baax bi. Lii ngay togg sa ceeb wala sa yaasa muy xeeñ neex. Numéro téléphone bi.
Way Amérique, waaye dafa bokk ci artistes yi gën a rafet parce que day sañse, taaram di génn, muy sol lu sexy, parce que jamono bi ñu toll mooy jamono yi nañu sexy. Xale bi ci gën a sexy, même boo mënul way. Mia Guissé ay wayam, man Mia gisuma ci way ci moom way, man wayam daanelu ma, mais jëmm jéema daaneel, dafa rafet. Mia Guissé man wayam daanelu ma, mun na way ba daaneel te duma xam li mu way lan la. Wayu Waly Seck, boo ma nee wayal ma wayu Mia Seck, li ma la Mia Guissé li ma lay woye mooy dama bëgg a jaaxle. Man loolu laa lay mën a comprendre. Moog Waly Seck rek laa mën a xam ci wayu Mia Guissé yi, mais à part loolu du ma seetaan yeneen wayam parce que xaw ma li muy way lan la.
Ñoom miinu ma leen, mais taaram tax na ma xam Mia Guissé. Donc ñi xam Mia Guissé ci biir Sénégal xamuñu ko ngir way yi, parce que ñu ko dàq way ñoo nekk Sénégal. Mais boo nee kuy Mia Guissé, dañ naan mooy xale bu rafet bi génn. Te taar boobu nag li ko mooy solinam, parce que jamono bii ñu toll jamono yi wane sa solu la, da ngay wane sa yaram. Jamono bee ko laaj, tolluñu woon ci sañu jamonoy maam yi, ñoom jaal mbaay di sol bete bete, ndobbi bete bete, ñoom ki ne la am solo xaar mbay ma jaaga musóoru ba ci jëbi, ñoom sooda maama faal, ñoom ñëpp def dugg-dugg Waagaan, yëg ci ay fas, sol ay yére cosaan. Jamono boobu bokkutul ak jamono bi. Ku ko weddi, essayé ko. Boo solee yére bu yiw ne valeuru Sénégal ngay topp, nekk xale bu ndaw solu na jaal mbaay sol rob bete bete yi, na ma Yàlla baal te jéggal ma tey xare jaal mbaay àjjana. Ku sol rob bete bete ci waykat yi, bu subaa buñ la dul folli ba ngay wër di ñu lay ketal ci Californie, dootoo ko defati. Jamono bii da ngay sol lu sexy parce que nit ñi ñoo sexy, génération bu ne ak lu mu tombeel. Mia nag ñëw gën a jekk ci xale yi, gën cee rafet, gën cee sexy, moo tax muy solo nii. Waaye defu fi taatu neen, solu fi soutien, solu fi slip. Dina sol nag lu sexy tabar fa kàlla, loo xam ne daana ko sol ba muy ànd ak jëkkër ji. Dëgg la, parce que jëkkëram ji ku ko xool xam ne bu dul ibaadu am na mbokki ak lu sunna. Wax fa dëgg Yàlla, macha Allah, ndax sikkimam bii tabar fa kàlla, macha Allah, sikkimu diine la. Waaye tey ba mu demee ba tàggoog moom, nga xam ne jëkkër ji amatul moom ci benn autoritaire, moom nag comme que sëyul, kenn nekkul ci ginnaawam, kenn du ko wax naan ko defal ak dindil, sëyul ak kenn, nekkul ci bu mu kenn bu mu ba mu nekkoon fase nañ ko ci ñetti yoon di xaar baara sëw di. Wax fa dëgg Yàlla, moo tax mu mën a solo lu ko neex, te la muy solo nag ay fansam bëgg ko, mu daaneel leen, mu neex leen. Góor nag su taseeg jigéen di xëccoo doom ja, pexe moo tax, pexe tax de. Góor goo gis muy xëccoo doomam rek, pexe tax. Jigéen boo gis muy xëccoo doom ji, mbëggee la tax. Sëy bu tasee ba am, sëy bu tasee, jigéen buy xëccoo doomam, muy doom bu góor muy doom bu jigéen, daf ko bëgg, parce que jigéen du jur di sànni, dafa bëgg doomam. Bu maree, bu naanee, buy sonn, buy tumurànke sax, mook doom ji nañ tumurànke ndoo. Waaye góor goo gis, rawatina góoru africain, mu tas ak jigéen, ŋaawu ca doom ja naan sama dooma tax, sama dooma tax, sama dooma tax, pexee tax. Waxuma nag bu ma kenn jaxaseeg noo fees, xaw ma noo kanam, xaw ma noo nangam. Sama bureau de te daa jantal, te bu ñëwee mu wutal ko jabaru américain, tabar fa kàlla, Atlanta la dëkk, te maa ngi ci mbeddu Atlanta yi di wër di jaay samay parfum, te damay bañ mu dajeeg man mbëkk ma toj sama siwa parfum bi ma yàqu. Waaye daal foofu laa waxee. Waaye moo tax ma ne la colonel, fi nga laal baax na, yow toujours la vérité ngay wax. Waaye bu dee sañse rek, wax fa dëgg Yàlla, macha Allah, bu ci ñàkk a naw Mia Guissé, te xam ne Mia Guissé am na artistes yu ko gën a sol ay yëre yu vulgaire biir Sénégal, te ba tey ñi ñaa ngi leen di nawloo. Kon Mia dafa toll ci ndawam, toll ci xalem, dund mitit nag, parce que Mia mi ma gis mu teg kaldu, tegoo ko ci bool, tegoo ko ci dara, nga teg ko ci glacière, kaldu ci biir glacière di ko lekk. Ah, wax fa dëgg Yàlla, Mia nag toll na nag fu mu rajeunir nag, ak fu mu defaroo, ak fu mu ambiancé nag. Te Mia nag xale la nag, du màgget. Ku ko xool xam ni kii tabar fa kàlla, foo bés dee génne meew, tolloogul fu ñu ko naan jëlal kaala gi, musóor gi ak sijaada gi ak kurus gi, toog ñu muur la ngay. Maa ngi
Macha Allah, Pape.
Problème bi
Waaw, li nga wax am na solo.
Problème bi du question yëre bi lañ koy jugé, muy lu muy sol, muy lu muy def ci boppam, wala muy teint bi mu loolu. Man sama problème bi nga xamante ni mooy li ma gën a métti rek ci seen diggante mooy problème bi ni li waa ji taxaw ni sama doom mënuma ko jot te neexul ci xol. Kii ni doomam dafa soxla passeport te mënul am passeport pour mën a ànd ak doomam génn. Kon nañu woo kilifa yi li lay war a sulif comme ñoom ñaari côté parents yëpp. Peut-être dama jàpp ne ay famille irresponsable lañu, parce que problème bi mënuñu ko indi ci réseaux sociaux yi boobu ba léegi te mënuñu fexe ba régler ko. Nañu woo ay kilifa diine, ñu convoqué leen, woo leen, toog ñu waxtaan, juboo ngir Yàlla ak yonent bi, coow lii mu jeex. Parce que coow li ñu ngi koy seetaan di ko seetaan, mais gis nga fa mu jëm, bis bu ñu yeggee ci cappaandaw la loxo dina dem ci gémmiñ te du ànd ak tibb. Lii man maa leen ko wax, nañ régler problème bi une bonne fois pour toutes mu jeex. Loolu mooy dëgg.
Expliquer la, may ma expliquer la, ma ni No Face moom moo yor passeport doomam, comprendre nga? Jibril magu Mia Guissé mu ne xale bu ndaw bi, doomu No Face bi, yore na téléphone, te téléphone bi ñetti numéro moo ci nekk, mooy numéro Jibril ak numéro Mia Guissé ak numéro doomu Jibril ak numéro papaam. Donc kon No Face moo buggul dégganteeg doomam, comprendre nga? Beneen affaire bi ma bëgg a wax mooy que ni Colonel, bul jaawale vie professionnelle u Mia Guissé, comprendre nga? Moom dafa am vie professionnelle am, yaa ngi dégg, dafa war a sol ay yéreem yoo xamante ne moom mooy attirer public bi ci moom. Dama lay jox exemple tey TikTok bi, essayé rek nga ibbi benn page TikTok, nga def ci photo jigéen bu sexy, di dugal ay vidéo yu sexy, da ngay gis ñu abonné ci compte bi ba mu fees. Kon moom produit am lay jaay foofu. Te vraiment nit kenn du ko juger ci solinam, parce que da ngay gis góor bu ne léng di def mannequinat. Mannequinat tey par exemple liggéey la, waaye dañ koy solloo des fois ay yére yoo xamante ne daanaka des fois day nuroog yére jigéen, mais daf koy sol parce que lan, liggéeyam la, liggéeyam la. Mais bu paree góor Yàlla la, bu paree day dellu ci góor Yàlla am, nekk góor Yàlla, comprendre nga? Ba pare laa baroon li nga wax noonu, ñaari famille, affaire bi du affaire de famille bu irresponsable, parce que bi ñuy sëy No Face ak Mia, No Face da daan jël Mia di ko dóor ci famille wam, comprendre nga? Moom la, loolu la rancune boobu la famille Mia am ba moo waral Jibril génn def révélation yooyu. Man vraiment dama lay wax dëgg.
Loolu waxu Jibril la, attention, waxu Jibril la.
No Face laa faraloon, mais vraiment après bi ma defee seet, def samay recherche, carrément dama gis ni waa ji dafa war a bàyyi, waa ji na bàyyi, na bàyyi. Ba pare lu tax waa ji à chaque fois ay sorteem day tombeek Mia génne son wala Mia génne album wala Mia di def tournée? Loolu lan lay nurool? Loolu lan lay nurool? Nañ waxante dëgg.
Ok Jibril, dégg naa la bu baax a baax, macha Allah. Kàddu yi am na solo.
Colonel, Même ma siif.
Ah, allez-y, waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Pape, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Kali. Bon, man li ma ciy wax mooy, xam nga, ñaari nit yoo fekk ci garab ñuy dàqante, day jafe lool nga xam kan moo ci raw. Te beneen bi mooy, colonel, man dama la bëgg a laaj mooy, est-ce que yow mus nga dugg ci avion gis ñuy uufante?
Déedéet, mosuma koo gis.
Pourtant yenu na maana, mais kenn du ko def. Tu vois, tey mën nga dugg ci avion uuf sa doom, du tee avion bi jógee Dakar egg Paris, du ci yàq dara, mais duñ ko def ndax yéen wul maana. Donc àddina moom, ku nekk ak sa vie. Bu ñu waxee artiste, jeexal na wax ji. Te Mia stat profil bu mu yoroon, bu fekkoon moom lay dawal ba léegi nii, li mu jot a am du ko am. Wax dëgg rek moo neex suñu borom. Man par exemple, man dañ may boole ay nit ñuy góor, ma ñëw ñu ne ma tubé jigéen laa bëgg nga solal ma, ma solal leen ko, je m'en fous, parce que ça fait partie du mode. Mode moo avancé ba telle sorte que tey jii da ngay gis góor sol yére jigéen mu rafet, nga gis jigéen sol yére góor mu rafet. Loolu duñ ci mën a juger nit. Man Mia, su ma juumul, ñaari yoon laa ko gis, te ñaari yoon yi ma ko gis yëpp day reetaan. Boo ko gisee, bëñam ngay njëkk a gis, da ngay gis rek gis kanamam muy reetaan. Noonu la ko suñu borom bindee. Donc côté boobu, côté artistique, côté fu muy woyee ak yooyu noonu, loolu duñ ci mën a wax. Ñun li ñuy mën a wax mooy moom ak jëkkër ji ak famille bi. Man li ma koy conseil, il est temps moom mu wax ak waa famille ñu bàyyi ñuy wax ci réseau yi, ndax doom ji day màgg, mais doom yaa gisee xamuñu ëllëg lu muy doon, xamuñu ban kilifa lay sëyal ëllëg, xamuñu ko. Dëgg la, tàng na, am nañ ay problème, te fii ku nekk mus nga am problème ak sa jabar. Ñun xamuñu kan moo tooñ, ñoom ñaar rek ñoo mën a xam lan moo leen jote. Ba ci famille bi sax, des fois da ngay gis far am, par parloo am. Tey mbokk No Face gisuñu leen ñuy wax de, mais peut-être ñoom it ñu ngi wax leneen ak leneen, ñun luñ yëgul. Vous voyez, donc àddina moo demee noonu. Ku nekk da ngay xool ni ngay mën a jaayee sa produit pour mu jar. Artiste moom kenn du ko juger, mënoo koo juger, ndax tey jii artiste mun na sol lu ko neex, waxtu julli jot mu dem summi yépp, sangu ba set, jàpp, julli waxtoom, wérd.
Solo. Kali, man dama bëggoon indi sama xalaat rek ci li ma dégg ngeen di wax sànq ba léegi concernant couple Mabo bi muy Mia Guissé ak grand bi No Face. Man nag, pour dire vrai, li ma fi jot a dégg sànq ba léegi ak sama xalaat du benn. Sama xalaat la nag, kër gi moom démocratie la, ñii parfois dañuy jaar nii, ñii jaar nee, mais ñun ñëpp suñu wax lenn kese moo ko wund, mooy ñu fexe am conclusion boo xamante ni solution lay doon. Yaakaar naa ni kër gi niñ ko tuddee sax mooy rien que la vérité. Man Sama xalaat kali dafa wute ak li ma fi dégg sànq ba léegi. Pourquoi mu wute? Mooy que ni ñun sénégalais souvent dañuy demee émotion wala demee peut-être far wala demee peut-être complexe wala dara, mais bu ñu fàtte dëgg, xam nga diggante ñaar ñii, man personnellement ca njëlbeenu divorce bi ba Mia Guissé génnee victimisé wu taxaw wax ni dañ ko doon dóor, dañ ko doon bunduxatal, dañ ko doon saaga, dañ ko doon daf yéeg yi, dama ko ñeewantal, dama ko faral. Mais fan la sama xel njëkkee tey mooy que ni gis nga jigéen dafay am sutura. Dafa génnee benn clip, clip bi lan la daf? Affiché doom bi, takk boppam, nee na dañ ko yeewoon, yeeweeku na. Te effectivement Mia Guissé dañ ko takkoon, tekkeeku na, parce que preuve bi daf ñu ko won ba ñu gisal ko suñu bopp. Léegi nag ñun sénégalais soit dañuy bëgg lu baax.
Colonel, tegal fa sa baaraam tuuti. Jibril da leen ëpp sens yéen ñëpp. Ba ma dugalee sànq numéro téléphone bi dafa épinglé. Démb ba may dugal yu diw yi dafa épinglé. Kooku ci Amérique ne jox ma numéro ma yónnee ko, yónnee na ko. Kii tamit mu dugal léegi nee na jox ma numéro ma may ko 20 000. Jibril bind ma léegi WhatsApp salut, ma yónnee ko numéro bi, nee na mu ngi lay may 20 000 parce que léegi-léegi ba ma dugalee kii bi yaa doon bind numéro téléphone am. Yow am nga 4000, barki démb am nga 10 000. Jibril bu wàccee bu yàggee salaire ngay am ci kër gi. Waaw, jël nga place colonel ci kër gi nag. Colonel la doon épinglé di bind. Bind ma salut rek ma yónnee ko numéro am, nee na mu ngi lay wéer 20 000. Colonel jéggalu eggalil.
Jaajëf, ci la bokk. Léegi dama ne gis nga Mia Guissé bii ngeen gis tey ñu affiché ko nii, lii taxaw nii jàkkaarloo ak man, su la gënalee Mia Guissé bi nga xamante ni moom lañ daan invité RTS feetu Saint-Valentin yi, mu daan ànd ak jëkkëram ji, ñu jël couple bi daf ko référence, koy waxal mu ne la royal ci couple Maabo bi. Mia Guissé bii bu la gënalee Mia Guissé bi nga xamante ni moom lañ doon gis 5 ans ci ginnaaw, ci yar bi, ci dal bi, ci yiw bi, ci taar bi. Mia Guissé musul ñàkk taar ci àdduna. Actuellement kay da nga naan li nëbbu ci woon ci moom la commencé di fësal, di ko feeñal, mooy cërëb yii ñuy gis te daanuñu ko woon gis. Waaye Mia Guissé xar kanamam bi ku mës a jàkkaarloog moom sëgg nga, parce que Yàlla moo ko may taar. Bu la lii gënalee nag, loolu sa choix la, yow la concerné. Léegi xam nga ñun lan mooy suñu problème? No Face lan lay xeex? Est-ce que day xeex pour jotaat Mia? Est-ce que day wax pour jotaat Mia? Yéen a ngi jaawale lu bokkut. Gis nga doom sawaay, ñun dañoo am ay doom, juddu ak doom, màgg ak moom ba mu commencé am ay âge de 5 ans, 6 ans, 7 ans, fa la doom gën a neexee ci baayam, surtout doom bu jigéen. Miineel fa la gën a amee. Ci foofu nga tàggalikoo ak sa doom. Moom li muy xeex di rey boppam, di wax, di dugg ak génn yépp, déggoo leen benn yoon mu ne dafa bëgg delluwaat ak Mia Guissé. Waxam yépp lan la? Dafa bëgg am accès ci doomam. Te pour dire vrai, li ñu affiché ci toile bi ñu gis ko, Mia Guissé ak famem yombaluñu waa ji pour muy gise ak doomam wala muy déggante ak doomam. D'après yenn interview yu ma suivre man ak yi ma dégg ak yi ma gis, te bu mi No Face bis bu croiser les bras, influence bi yaay am ci doom dafa doy waar. Déjà tas ngeen même pas quelque nga génnee benn clip, génnee sa doom takk ne dañ laa tekki, commencé wax ci réseaux sociaux yépp, expliquer biir ak biti. Te moment boobu No Face dafa am réplique ba mu génnee, man ci laa ko naw parce que dafa def clip sant Mia, gërëm ko, ne ko dañoo bokk lu ñu mënta séddoo muy doom. Moo tax man awma pour yëkkati kàddu bu ñaaw teg ko ci sa der. Moom No Face gentleman dëgg moo def loolu. Te Mia Guissé dafa génn victimisé wu, yëkkati ay kàddu wax ci jëkkëram kàddu yu ñaaw, ñun ñëpp ñu bañ jëkkër ji. Mais jëkkër ji ba mu génnee waxul benn kàddu bu ñaaw, ñu toogaat pendant des années. Kon am na lu mu doon togg ci suuf, di rafetal ci suuf pour nu muy dundee dans une parfaite harmonie, mën a jot ci doom, ñu xam ni sëy lañ sekkoon, jeex na, jeex na, ku nekk dem yoonam. Mais bu fekkente ni Mia ak fameem yombal la luñ ko, mais amatul choix. Nañ waxante dëgg, ku toog nag naan sama doom jaraluma yenn sacrifice yi, c'est parce que da nga irresponsable, c'est parce que da nga dul nit, c'est parce que da nga xamul valeuru doom. Il faut tamit ñu waxante dëgg, No Face dara nekkul ci moom. Mia lu muy taaru taaru, No Face gentleman la, góor dëgg la, njool ci kaw, mel ni mu war a mel, buntu kër bu mu fëgg nga ubbil ko naka yegsil. Il faut tamit ñuy waxante dëgg.
No Face tey bu duggoon fii Sénégal, 100 buntu kër bu mu fëgg ne soxna laa bëgg ñu may ko ko. Foofu Amérique fu mu fëgg ne soxna laa bëgg ñu may ko ko. Mais Mia Guissé tey képp kuy ko jege laa la wax de, man personnellement bu fekkoon sama rakk la wala sama sœur wala sama la milieu art am na dëgg la, mais am na noo xamante ni kenn du ko demee ci milieu art. Il faut qu'on se dise la vérité. Tey jii li ñuy gis Mia di ko sol di yéeg sur scène, waaye yéen nañ leen waxante dëgg, d'ici 30 ans ñu tegal ko vidéo yi ne ko yow yaa nekkoon ni, est-ce que dina ko neex? Yi ñuy gis Mia Guissé di ko promouvoir pour suñu rakk yi ak suñu doom yi, xàmmeewuñu tëni seen, xàmmeewuñu lu ñu war a sol seen biir kër yi. Est-ce que maanaam influence bu baax la pour suñu nouvelle génération bii nga xamante ni ñu ngi màgg di dem? Waaw, donc nag am na yoo xamante ni topp No Face No Face, te gis nga diggante jëkkër ak jabar dafa sensible ak lu mënti xew, nañ ciy wax lu rafet. Beneen bi ci tegu mooy gis nga doomam bii muy xeex pour jot ci Mia, na ko yombalal bu bëggee gisee ak doomam, gisee ak doomam. Mia na ko yombalal bu am bëggee am accès ci doomam, mu am accès ci doomam. Mia na ko yombalal lépp loo xamante ni dafa jëm ci diggante ak doomam, te kàddu yu ñaaw yi ñu arrêté ko. Man sorti grand frère Mia keroog bi d'accorduma ci génn di wax ba naan ay maa ko doon abal ay yére.
Erreur bi foofu la erreur bi tàmbalee. Falo, foofu la erreur bi tàmbalee. Le grand frère de Mia war woon a génn pour wax.
Très bien.
C'est ça.
Très bien. Di wax bay weer gaayan bi naan ay yére yu mu soloon maa ko doon aalak ay nangam, di def ay wax yoo xamante ni kàddu yu doy waar dem.
Lu mu bon bon tamit doomi jullit la, tu vois. Kon donc habillement Sénégal dañuy juger ci habillement ba trop. Tey même boo giseen suba sax oustaz bu dindi xaftaanem sol maillot dem fubal yi, ñu ne oustaz baa ngi fubal, ndax amuñu habitude di gis oustaz buy sol culotte ak maillot di fubal. Ñun ci solin la ñuy xoolee nit, et loolu ñun dañ fa war a dépasser. Sénégal dafa war a dépasser foofu ñu xoolee nit ndax colu. Boo xoolee sa dóorkat yi mag yëpp ngan di xaftaane la ñuy sol, sol ay grand boubou, yor cartable, foo leen fekk dóor maato la ñuy def. Après yow lan ngay wax? Ndeke kii oustaz bi dóorkat la. Ndax ñun dem nañ ba xam loolu, dem nañ sax ba léegi jeunes yi fu ñu takk jabar sax foog ñu am nañ solo ñëw ba ñaan ci soxna si. Mais il faut que ñu arrêté, ay famille ñoo war a arrêté, ndax xamuñu xale bi ëllëg lan lay mën a nekk, lan lay mën a nekk. Man loolu laa amul lu may expliquer. Nañ ci xool xale bi dans 20 ans. Màggaay màgg jigéen dafa gaaw. Dans 20 ans xale bi bu fekkee 5 ans la am, 25 ans lay am. Bu fekkee 8 ans la am, 28 ans lay am.
Billaahi dëgg la.
Tey jii man su ma ñëwee takk doom ji par exemple, ñu am problème, doom ji xas ma, lu ma koy wax? Sa yaay ak sa papa ñoo nekkoon ci Facebook bi, lii ak lii leen dañ fi waroon waxante. Te Sénégal exactement.
Wala nga ne ko doom ja ndey ja, wala nga ko doom ja baay ba.
Te Sénégal dañoo mën a denc wax.
Ça. Aha.
Sénégalais ku fu mu la meree dina la xas. Sénégalais fu mu la dencalee tubéy, ngemb laa ngi lay xaar.
Balaa ngay xaar. Absolument.
Te wax yi ñuy wax yépp nit ñi dañ koy enregistré denc ko pour doom ji ëllëg. Fii da ngay gis koo xam ne maamaati maamam li mu def sax dañu koy nattali ba tey ne kii maamam moo defoon lii, maamam moo defoon lii.
Mu dem sëy tubaab kon ndax xam na ne aw xasama ngi nii may gis.
Exactement. Ak sama koo xam ne nag xale la, ñu ngi koy pimpong di ko pimpi pamp fu mu ne. Sénégal moo desee dox. Bu doxoon lii coow lii du coow. Da ngeen dem yoon tribunal réglé ko, jël xale bi jox ko ki ko mën a gérer. Yaa ëppale salaire, yaa mën a yor xale bi, nañ la ko jox par week-end mu ñëw di seet si yaay ji. Yow xale bu jigéen bi yaa ëpp xaalis, yaa ko mën a yor, yaa am temps, nañ la ko jox chaque week-end mu ñëw ci papa ji, samedi ak dimanche, lundi mu ñibbi. Où est le problème?
Amul problème de.
Mais problème amu fa. Mais Sénégal ñoo manqué organisation. Politiciens yi defuñu fi gàtt, taxawaalu lañ fi nekkee ak di réunion di lekk ay ginaar. Lii lépp caabi
Waaw, bul dugg ci politique bi, nañ yegg, nañ wax ci nii rek. Problème mu nii fi ñu toll nii moo jara rek la nii ñaar ñii.
lii yaay booy lii ba ci état bi da ci waroon teg ay ponc, parce que tey jii nii problème yi mel nii juge da ci am yoon, justice da ci am yoon.
Waaw, loolu moom dëgg la. Juge de ci am familial.
Exactement. Voilà, ndax papa jur na mais tamit yaay jur na, ku nekk da ci am wàllam. Mais famille bi nañ xool xale bi ngir Yàlla, xam ne xale bi day màgg ëllëg, xamuñu xale bi lan lay doon ëllëg. Mun na sëy ku ne, xale bi ëllëg mun na fi doon lu ne.
Macha allah, am na solo.
Man affaire boobu laa nekk di imaginer xale bi ëllëg nu muy doon.
Dëgg la.
Mais bu joteeg jëkkëram, jëkkëram da koy weer ci mbedd mi. Lan la ñuy wax?
Macha allah.
Sa yaay moo fi defoon lii, sa papa lañ waxaloon lii ak lii, sa papa lañ bettoon ci néeg moom ak benn jigéen, loolu la ñuy wax doom ji, te doom ji deful dara.
Donc il faut il faut il faut nag ñu arrêté kon, arrêté ñu arrêté dafa jot quoi. Parce que wax ji ñaaw na.
Exactement, parce que xale bi, voilà, xale bi yëgul tinul, yëgul tinul, deful dara.
Jaajëf.
Ëllëg mun na joteeg nit ñu ne ko sa papa moo defoon lii, sa yaay moo defoon lii, sa papa da doon wër di tëddee jigéen ñi, parce que ñoom seen mbokk ñoo ko wax. Bu fekkee ñoom ñu ngi may dégg, nañ suuraale loolu, xam ne xale bi amel nañ ko àq, mu wax ko mu bañ ko wax. Ma ñoom ñaar ñi duma leen classe, parce que ñoom ñaar ay magum jëmm lañ, ñoom ñoo xam li leen jotee.
Am na solo.
Mais côté artistique bi, Mia Buñ ko xoolee benn bët, boo ko séenee bëñ yi nga njëkk a gis. Te des fois nga jugé nit koo xam ne ci réseaux sociaux, bu ngeen dajee, bu lay nuyu sax du la xool. Moom bëri na ñu ma xam ci réseaux sociaux yi, bis bi ñu dajee ba ma nuyu leen, duñ ma sax xool, duñ siggi sax xool ma.
Ndeysaan, dëgg la.
Ba ci Kaliphone mii nii, man daje naa ak moom ay yoon yoon, mais bu ñu nuyoo, ñaari loxo la lay jox ne la: "Frère, ça va, yaa ngi si jàmm?" Du la sax xool. Donc balaa ñuy juger nit, des fois foog ñu xam mooy kan.
Non, yore sax kenn
Ça, c'est très important.
Ah non, ya maire kii yaaba.